Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye mi ngi fii ci Kër Massar. Mën nga ko woo ci numéro téléphone bii: 70 532 22 83 wala 77 090 61 07. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye dafay seet ci ndox, dafay seet ci petaaw, day téye sa loxo. Danga koy woo téléphone WhatsApp normal, mu lay wax lu mel ni talaatay ndaar.
Ci ndeyema Xujja, Xujja maa ngi moom ñoo nekk ndowoon Grand Dakar. Xujja Grand Dakar la jóge ci kër bàjjan Juma, nekkoon ak mère Ami Jaw ak góor gi Moussa Jaw, nekkoon seen borom kër. Soxna si Juma yar Xujja ba jël ko jox ko baayu Abdou Aziz, mu di bàyyi Ala Ndiaye, mu jële ko Grand Dakar yóbbu ko Géejawaay. Ba Xujja demee Géejawaay ba léegi nag dellu si, ànd naag góor gi ba góor gi génn àdduna. Te kon loolu la jigéen ju ne di ñaan, ànd ak sa borom kër, ngeen ànd ànd bu rafet ba bis jot Yàlla tàggale leen. Waaye Xujja Moustapha jóge Grand Dakar, jóge Géejawaay ñëw Grand Dakar, toog na fa muñ fa. Góor gi du Njaay Kumbaros daana wax naan jigéen bu jógee kër jëkkëram ni daa mer, daa fay dem kër ndeyam wala kër baayam, mu dem fekk fa ndeyam toog, bu dees gor war na am gàcc, ndaxte la ka tax a daw wala tax wala mu tax ko faa jóge, ndeyam daj na lu ni day lu ni toll te toog. Kon Xujja mi toog na kër Ala Ndiaye te booba melul nii, ba lii yëpp fekk ko fi, ba Aziz Ndiaye woote gàmm bisu Alaaji Malick, bisu yonent bi, dëkku Alaaji Malick, bisu yonent bi, ba invité ay xaritam ak soppeem ak ñu mu xam ak i nitam, waaw.
Tey woote bi daan na gën a différent parce que tey woote bi dafay ànd ak mu def li nga xam ne moo di mu am deuxième femme, mu nekk tiktokeuse bi Adja.
Ah, kon yéen deuxième femme bee tax ngeen ñëw fii. Sama yoon nekku ci. Aziz Ndiaye nit la, yonent bi amoon nay soxna, sëriñ si ngeen di gis yëpp am nañu ay soxna. Lislaam moom ñaan jullit bu war a dem wuti ay soxna, nga dem wuti ay soxna. Aziz am na ñaareel, Yàlla na doon njiglaayam, doon njiglaayu soxnaam, Yàlla defal ko ci barke, Yàlla dañu am njaboot gu barkeel. Mu fekk fi kenn la fi fekk, te kenn ki mu fi fekk dafay fekkoon keneen. Miss bi muy ñëw fekk na fi soxnaam maam Bint. Maam Bint, Yàlla def la ko gënal, yóbbu ko, bàyyi fi njabootam. Tey jii miss bi fi fekk si woon, ñu fekk si ko, te noonu mooy àdduna. Yàlla na leen Yàlla jubóole, Yàlla def leen ñu doon benn.
Alors père, tey noo gisee tey li nga xamante ni ñu ngi koy def ci ay critique ci may bu njëkk bi nga xamante ni Aziz Ndiaye may na ko soxnaam?
Man de, boo jigéen mérité na lu ne, jigéen mérité na lu ne, te nit bu amee teraangaam di teral soxnaam, te ñiy wax ñëpp xamuñu ñaata la, wala ñoom dañ ko tandu, wala dañoo am information bi tandu, ah, xamuñu lu ci demee. Léegi nit ku nekk am nga say, mais jigéen dañ koy teral, teral jigéen xanaa du jàmm. Mais bu am na ñoo xamante ne nii 25 000 la ñu joxe may gu jëkk, loolu la Yàlla dogal ci ñoom. Am na ñoo xam ne 50, am na ñu joxe 300 000, am na ñu joxe 1 million. Adduna baaraam yaa ngi nii, bu tolloowee ngeen wax ma. Loolu la Yàlla dogal, am na xolom yéene na ko. Jigéen loo ko jox ci teraanga mérito na ko. Yàlla na doon njiglaayam, doon njiglaayu Abdou Aziz. Ku am sa soxna teralal, jigéen dañ koy teral, defal ko lu baax. Xanaa déggoo Youssou Ndour mu la jigéen géej la, te géej lu dul gaal fa daw. Ah waaw, mi ngi noonu nag.
Mais ndax rafet na tey kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy wax que ni Aziz Ndiaye
Waaye doo ma bàyyi nga may wax waxi rumeur yi mbedd yi, man du ma tontu waxi Ñu ne la
kàddu yi ñuy wax la. Tey ñuy wax que ni Aziz Ndiaye ki mu takk sëtam la.
Yonent bi soxnaa ma ko magoon, loolu la Yàlla dogaloon bi.
Aziz wut na nit ñi daal xam nga lu ñuy wër fi ñu toll nii, coow ak lu jaxase diggante bi ak lu ci indi mbir. Ah, noonu bàyyi nit ñi ñu dund seen dund, nit ñi vivre seen vie, nekk ci jàmm. Loolu mooy àdduna. Waaye lu waay wax nga toppatoo ko, lijjanti ko. Léegi lu bari lijjantee tuddu seeni problème, te ku ci nekk yaa ngeek 100 kilos, nga gis benn liibaru jàmm nga bëgg koo lijjanti. Man lu ñuy critiquer, ñay critiquer, ña dul critiquer, man duma ko.
Lan ngay wax Miss bi nga xamante ni moom la fekk si?
Mu muñ. Maam Bintu daa muñoon. Miis yaayam da doon wujje. Ah, kon xam na kërug wujje, na jàpp jëkkëram. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Miis sama doom la, Momar Ndiaye ko jur. Sama doom la, Momar Ndiaye ko jur. Te moom ak Aziz danoo bokk ndey bokk bàyyi, bëggante, ànd di sëy. C'est pas parce que góor takk na ñaareel dafa bañ wujjëpp, dafa bañ aawo. Non, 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 bu leen imaginer noonu. Yàlla man loo na ko ko def na ko. Yàlla na ko ci Yàlla dool, Yàlla na ko barkeel ci barke yonent bi, seen sëy barkeel, moom ak kii mu takk. Ah, wala Yàlla xam na ne nan rasul, man sax miinuma tur wi. Ay sa rasul, billaay miinuma tur wi. Man meluma noonu, man duma lijjanti ay mbir yoo xamante ne ni du sama problème. Man saa wu ma xëyee sama bantam baa gële ak sama njaboot gële ñoo ma doy sëkk. Réew mi nanu dellu si waat. Bari na fi ñu fi ne di def lu baax. Ñii def lu baax nag duñ ko séewal, dañuy fekk ñoo xamante ne ni yeneen yu ñaaw la ñuy def, ñu séewalal leen, may leen ay vues, ah, lu ne ñu wax ko. Waaye man mii de, Alaaji Bécaye Mbaye, ak ni ma mel ci réew mii, sëyu jàmbur bii yal na barkeel, yal na sëyu Aïcha Rasoul ak Aziz yal na barkeel, sëyu Abdou Aziz ak Miss yal na barkeel. Khoudia Diop mi ndey Aziz, yal na ko Yàlla may fanu gudd, may ko wér, ndax man sama jigéenu bopp la. Fii guléet ma ñëw fi, bii du première gàmm bi, maa ngi fi ñëw doog a ñëw tey ci gàmm, te pourtant dara maa ak Aziz. Aziz c'est mon neveu, bokk ndey bokk baay, nekk ci jàmm. Waaye temps day am naa, am na yoo xam ne feneen lay dem, am na yoo xam ne feneen lay dem. Noonu la àdduna. Ah, ndaxte mënoo dem Tiwaawan daa xat, mënoo dem fépp. Boo demee fii tey, bu subaa nga dem fee. Loolu daal lay ñaan ak lan.
Mais combat yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal muy Modou Lo Ama Baldé, nekk combat yi nga xamante ni jamono ji Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar. Ñu gis coow bi nga xamante ni tàmbaliwaat na ka combat bi di le 5 novembre. Lan ngay wax tey ci ñaari?
Làmb day am coow ba Ama Baldé daa am coow, Modou Lo am coow. Ñoom ñaar danoo bokk ci làmb, liggéey ci làmb. Ama Baldé mbër la, am na fit, am na jom, mën naa bëri. Te xale xëy na sax moroomam la, waaye Modou Lo ko jiitu ci làmb, moo ko gën a yàgg ci grand combat. Ndax ku bëreeg Balla Gaye, bëreeg Eumeu Sène, bëreeg Gris Bordeaux, kooku ah, bëreeg Lac de Guiers, kooku kon xam nga ni jeexal na téere yi. Muy bëree nag ku xiif, gaynde gu xiif. Léegi nag foofu nag ñaari champion la, ñaari gaynde, combat bu mag la.
Parewul ak taay bi mu indi nag.
Waaw, loolu ak ñuy wax ni Ama parewul, combat bi du am, petit patata. Ay waa ji ne ta sob bu jëkkoon ñun les télévisions la ngañ a ngi nii toog. Lu daan def ñun dañ daan promotion pour làmb bi dox, làmb bi neex, làmb bi am ñëpp jëriñu ci. Ñun loolu lan daan def promotion. Léegi nag na ngeen ma baalaa, yéen ñii, yéen da ngeen di def anti promotion. Yéen kuy wax ni làmb bi du am rek ngeen dem tàllal ko seen micro, kuy wax ni Ama Baldé dafa feeru ngeen tàllal ko, mais loolooy gën a siiw. Mais bu dee ni ñun de sa télé ba ma ne kenn du fa wax combat bi du am.
Mais est-ce que si suñu coobare bopp la aussi tamit, ñun ñii bu ñu leen tiimalee micro, ñoom ñu ne combat bi du am?
Non, ñooñu waaw, moom laa la wax, ñooñu ngeen koy tiimale, ñooñu ñooy wax loolu. Mais bu nga ko tiimalee ñi xam làmb, xam nga ni ngañ njañ mi boo ko joxoon micro bi du la ni làmb bi du am. Xëy na làmb bi mën na am problème, ah, loolu weddiwu ma ko de, mënu ma ko weddi de, weddiwu ma loolu ngeen def, mais du jox promotion làmb. Nan leen jox promotion. Boo déggee ñu naan làmb bi yàqu na làmb, parce que léegi waxatu na waxu bëre, léegi extra bëre la ñuy wax, maanaam yeneen yi la ñuy wax ci làmb. Mais làmb rek ngay bëgg a wax ci làmb, nga bëgg a wax ci bëre, yaakaar naa ni mën nga cey wax lu bare bare ak lu koy yokk promotion.
Mais El Hadj, ñi koy wax, est-ce que làmb procédure bi guddi gi mu guddi,
Waaw, ñu nit loolu naqari nañu torop vraiment. Loolu nag da moom boo xoolee circonstances yi ni mu tegloo, loolu moo koy indi. Xam naa ni sax moom ñi koy wax danoo gis ne lamb bi def na 5 ans. Ah, te it leneen dinaa li ko ci di Modou Lo ba mu nekkee roi des arènes ba léegi lamb bi bëriwul. Lamb bi day indi ay xel ñaar. Loolu tamit nangu naa ko parce que moom it bëriwul te moom mooy roi des arènes te dafa war a bëri. Waaye nag nee na dafa gaañu, ku gaañu loo ci man? Bu wéree Ama gaañu, bu Ama wéree Balla Gaye feebar, bu Balla wéree Eumeu. Yooyu mooy wax xam naa ne, mais nag nan def promotion parce que ay milliards, ay millions lañ ci def, nan def promotion.
Mais tamit est-ce que fausse médicale yi tamit ki nga xam moom la.
Non, loolu dafa yàq làmb, ay certificat médical ak nag petit patata, loolu moom dafa yàq làmb, day te moo teyel seen xel quoi. Ah, looloo teyel seen xel ba ngeen ni combat non fii ñu toll xanaa keneen dootul indi ci certificat médical, ñoom ñëpp wér nañu, n'est-ce pas? Nan leen ñaanal ñu wér le 5 et puis danoo bëgg combat boobu jóge fi. Voilà, ñun combat bi ci boppam dañ bëgg mu jóge fi. Combat bi yorul làmb ji, làmb ji moo yor combat bi. Na combat bi jóge fi, ñun jublu ci beneen combat. Et puis xale yaa ngi nii di ñëw, xale yi nga xam ne ñoo fiy jëlee ñooñu di bëree noonu, xale yu ndaw war a mën a bëree, làmb ji neex, relève baa ngi taxaw xiif.
Lamb bi moo kale lamb yi bari.
Ah non, mais Modou Lo dafa yàgg ci làmb, xam na nu ñuy waajale bis, yàgg na bëri ay grand combat yi ma leen fi limal léegi. Mais Ama musta ñëw ci làmb ba pare indiwul forme. Ah, man mosuma ko gis, mosuma gis Ama ñëw ci làmb indiwul. Non, combat bi mu des 2 mois ñu ne amul forme, mais d'ici 2 mois yi mën naa defaruwaat. Sport la, mën na defaru baax te Ama du daw làmb, du daw combat nag, waxtaan wax dëgg ci la de.
Mais El Hadj, su ma la doon laaj ñoom ñaar ku ëpp chance ci làmb?
Kopp chance, kopp chance.
Bëre.
Techniquement ku dàq bëre Modou Lo bariwul, bu dee am na it bariwul techniquement. Waaye Ama ar ñu xale bi mu yore sañ-sañ bi, bëgg combat et puis bëgg combat bi, loolu mën na cee am lu ne.
Yow tey boo doon analyser, ci xeex lay mujjee wala ci bëre?
Mën na noo siffler ñu dóor kenn mu daanu ci kaw ni ngay kii rek teg sa tànk ñu dóor la nga daanu. Bien sûr mën na ci am de. Mën nga daw it di jël ñu xajal la nga nërmeelu wala ñu mbott la, mbot dóor mu daanu mën na am ci combat bi. Parce que waaw, ñoom ñaar doon la ñuy bëree wala ñu yen.
Kon ñi wax Ama parewul rek.
Non, moom laa wax, man d'accorduma ci Ama parewul quoi.
Parce que neneen dafa jeex.
Waaye bu wax jeex baax na.
Stratégie.
Jeex baax na, bu jeexee jeex baax na ah.
Moom stratégie
Ama Baldé boo seetluwee seen face à face bi ñu defoon Gambie, ndax loolu du stratégie Ama Baldé pour nëbb Modou Lo ba moom mu foog ne moom nekkul en forme?
wàññeeku.
Pour jéem a yàq signature beeg yooyu.
Non, nëbbu boppam.
Modou Lo loolu la defoon Eumeu Sène âge.
Waaw.
Modou Lo loolu la defoon Eumeu Sène.
Mais noonu la combat bee mel noonu rek, combat tool enjeu bi moo fort. Modou Lo dafa daan Eumeu Sène te Ama Baldé ak Boy Niang ñooy rakki Eumeu Sène te ñoo war a jël revanche bi. Ndax Modou Lo dina mën a li ngeen war a question, la question mooy est-ce que Modou Lo mën naa génn ak ñaari victoire biir Pikine ci actuellement nii? Bu ko dee mën na it, lu jafe lay doon, c'est pas facile ah.
Dafa am
Mu daan Eumeu, mu daan Eumeu, daan Ama, daan Boy Niang, c'est pas facile.
Dafa am ku ma wax moment bi ñoom ñaar amul ku ci téye làmb ji 100%.
Ci waa Muy Ama ak Modou Lo, kenn téyewu ci làmb ji.
Ñoom ñaar ñi, ñaari. Waaw.
Combat bi wala?
Combat bi.
Kenn téyewu ci combat bi.
100% làmb ji.
Non, làmb bi kay nag kay kenn téyewul, ndax làmb bu noo koy téyee te bëreegu leen amul. Loolu ay waxu kii la, ay xon yeeg da koo jekkoog. Booy kaay leen ma yëgal leen benn problème ngeen xam ko ci làmb. Néew ma gàllaaj bi amul de, mais seetlu leen combat yëpp ki mën a daan, seetlu leen rek. Keroog bi Balla Gaye di daan Yékini, mais Balla Gaye man, Balla Gaye man Yékini da daan Bombardier, Yékini man fuuf fuuf sax laa lay wax. Keroog bi Yékini di daan Balla Gaye numéro 2, loolu xon la. Ah, Modou Lo bi muy bëri Eumeu Sène, loolu xon la. Xam nga lan la? Gëmuma loolu. Li ma gëm mooy mbër day entraîné ba wow koŋ, baax physiquement, door ci dolli loolu. Loolu plus la rek, mais du lépp, mais du lépp.
Jërëjëf.
Point rek bi nga xamante ni keroog gis nañ le président de la République ñëw fi nga xamante ni moo di Tivaouane ci tàggatoo bi nga xamante Ndiassane, ci tàggatoo bi nga xamante ni aussi ñu ngi koy def, xam ne ni heure bi déwén incha Allah toog.
Njaasaan. dootu fi Waaw.
Waaye gis nañ tàggatoo boobu noonu xaw a triste bi nga ko gisee, kilifa yi nga xamante ne tàggatoo nañ ak loolu le président, naka la la def?
Waa, président bi muy tàggatoo daf maa fàttali Léopold Sédar Senghor en 80 bi muy waaj a dem, dafa ñëw Ndiassane seet si góor gi Sidi Yaxya Kunta, booba moo nekk xalifa. Moom tamit andi Abdou Diouf ni ko man damay dem avec l'article 35, doo am élection, waaye Abdou Diouf laay démissionné. Moom mu yéeg le 1er janvier 81, ñu yéegal Abdou Diouf. Loolu te Macky Sall def na loo xamante ni c'est pour la première fois un président de la République bu fi nekk ñuy voté te bokkoo ci, c'est pour la première fois. Loolu tam daw na yaram nag quand même. Nag nit du yor réew mi 12 ans di dem di seeti kilifa yi di leen tàggu te loolu du daw yaram. Loolu mënul ñàkk parce que miinante nag ñoom 12 ans ngay fay dem, chaque année nga dem seeti nit 12 ans, pendant 12 ans boo fa demul ñaari yoon dem nga fa benn yoon. Mais boo demee ba war faa jóge nag, ñeneen war a ñëw xëccoo, mais boo ñëwee di tàggu, et puis sëriñ yooyu ay nit lañu yoo xamante ni l'islam lañ gëm, te l'islam daa am yërmande. Yërmande l'islam googu loolu la ci kilifa yi di réagir wunu neneen de. Li ñuy réagir mooy ñoom ay jullit lañu, ay kilifa diine lañu, jiite nañu ci l'islam. Le président de la République mi ngi tàggatoo, bu ñëwee ni leen, surtout mu toog ba càng ni ah sëñ bi, man de bii mooy mujj dernière fois ma fiy ñëw, balaa déwén keneen ay ñëw. Mais loolu dawul yaram. Ah, mais loolu daw na ci ko yor réew 12 at, daw na yaram loolu rek. Ba discours ban lu mu wax? Ah, Amadou Ba président, non, boobu duma ci tontu. Boobu déedéet, boobu sëriñ bi moo am sañ-sañam, moo moom boppam, moo ko wax. Du man wax, du ma tontu ci waxu sëriñ. Ah, sincère ba yow sëñ bu mag bii dina wax fii ma koy tontu.
Alors li nga xamante ni def nañ ko président Macky Sall ci Kaolack, boo ko jàngatee?
Loolu la.
Jakarta yi dañ ko sonkorisé ko, lan ngay wax?
Ah, waa Jakarta maan yi, c'est des démocrates, c'est des démocrates. Il faut respecter la démocratie. Ah, il faut ñu ànd ci démocratie. Ku nekk ni ngay manifester, ñoom noonu la ñu mën a manifester, noonu moo nekk seen xol. Ah, et puis ci démocratie la bokk ah.
Boo ko méngalee bi am Amérique.
Mais benn mooy yooyu yëpp, c'est la démocratie. Amérique dëkku démocrate la, amul président bu fay dem am say waa réew mu naqare leen dara ci yow te duñ fa duñ taxaw ONU googu. Du c'est pas la première fois président bu nekk fii ci àdduna bi nga dem Amérique te sa waa réew jeunes ya ñenn ña kontaanunu ci yow, ña kontaanul dinañ jël ay pancarte ñu taxaw buntu ONU. ONU démocratie fa am, Amérique démocratie fa am. Alkaati yooyu du ñu dóor ñooñu de, xalaatuñ ko sax. Dan lay wax rek puusal nga puus, mais bokku noog ñun Afrique nga xamante ni boo jógee di manifester ñu tere la nga manifester, wala ñu dàq la, wala ñu sànni la lacrymogène. Fee Amérique la, du benn.
Bëgg nañ, kontaan nañ. Ci kanam nga koy wax.
Non, dinaa ko wax, dinaa ko wax, dinaa ànd ak moom ci campagne. Waaw, di ngeen ma gis ak benn candidat fu mu dugg ma dugg fa, jàppale ko, ànd ak moom yóbbu ko palais.
Opposition wala?
Ah, foofu waaw, day yomb de trop. Ah, ay ban ay ci fan la bokk. De toute façon di ngeen ma gis ma soo sama mbubu far féete ànd ak un candidat wër ak moom Sénégal. Yéen ñëpp naa ñëw seen koñ, te bu ma ko indee ngeen jàppale ma, ngeen votel ko mu dem palais. Ah, Youssou Ndour dafa nekk candidat. Youssou, ah waaw, Youssou Ndour ah waxagul candidat la.
Est-ce que du Mame Boye Diao?
Non, déedéet, yooyu day yomb. Man daal sama candidat te xam naa ni c'est le meilleur. Waaw, foofu rek laa booy sama candidat, c'est le meilleur. Merci.
Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye mi ngi fii ci Kër Massar. Mën nga ko woo ci numéro téléphone bii: 70 532 22 83 wala 77 090 61 07. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye dafay seet ci ndox, dafay seet ci petaaw, day téye sa loxo, danga koy woo téléphone WhatsApp normal, mu lay wax lu mel ni talaatay ndaar.